Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gëne Al Aziza. Yéenay soppey Muhammadu Rasulullahi. Ku ñu bind yaa tax Siduna Muhammad. Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gëne Al Aziza. Yàlla ngeen dajeek yërmanday Muhammadu Rasulullahi. Nabin la woo ñal ma kay waaja. Ku ñu bind yaa tax Muhammadu Rasulullahi. Ku ñu bind yaa man Muhammadu Rasulullahi. Lépp luy leer baa luy dox baa luy am, ma ngay jóge ca darajaay Muhammadu Rasulullahi. Labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku, la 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 sharika laka labbayka. Yàlla nañ ko fa wax ci darajay Muhammadu Rasulullahi. Al Aziza ñoo seet si seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Niane. Yàlla nañu gisee Muhammadu Rasulullah.